Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Salli salatan tajmahul xayraati muxjilatan dalail al xayraati. Allahuma salli ala ruuhi sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan tubariku fiha kama barakta fi laylatil qadri wa laylatil mawlidi wa laylatil isra'i wal mihraj, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman yaadilu saaba man ahya hazihi layali kulliha alfa amin, amin ya rabbal alamin. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di leen ziyaar te di leen ñaanal mucc gu sax dàkk ci barkeeb Serigne Touba Xaadimu Rasul, barkeeb Cheikh Ibrahima Fall abo rijaalullahi sunu wasila. Kon nu fas yéene waat rek, man Ahmadou Dame Sylla, liggéeyal sama wasila muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin ci salaatu ala nabi, mooy jariñ jaam ñi, fexe ba jaam ñi jariñu, fexe ba jaam ñi xam ana lan mooy salaatu ala nabi. Mbokk yi, te tey danañ ci dikk ci waxtaan wu yaatu yaatu yaatu. Ndeysaan, xam naa li may njëkk a jiital rek bala maa ñëw ci sama waxi bopp muy salaatu gi ma indi, salaatu gi nga xam ne moom laay indi fii. Serigne Moussa Ka di sëtu Cheikh Moussa Ka, ñu tuddee ko Sëñ Moussa, ndeysaan am na lu mu ci defoon ci tënk ci wolof, xam naa moom la ñuy njëkkee, ma door a ñëw ci salaatu gi nga xam ne nag moom laa indi ngir war koo yaatal. Serigne Moussa dafa lu am solo, mu ne tey hadis yonent saa salaam la fi dajale rek indiwaat ko fi. Mu ne li may jiital mooy nanu xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigalul Yàlla la, ngir Yàlla moo ne sallu alayhi wa sallimu taslima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon suñ borom moo ne na ngeen julli ci yonent bi te sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci moom farata la ci dunduk jaam bi, donte benn yoon la. Waaye mbokk yi, loolu dafa tuuti lool ci jëmmi yonent saa sallam. Koo xam ne sax dund bari loo ci, waxuma laa benn yoon, waaye bari loo ci julli ci yonent bi, wax dëgg loolu dafa nekk lu des. Danaa ci wax loo xam ne nag dana nekk ab soññee ci jaam ñëpp ñu mën koo jariñoo. Dafa am ku ma wax bu yàggul ne ma dafa gént, Yàlla dogal nee na ñu woon ko barsàq. Biñ ko wonee barsàq te ne boobu dafa am xëlwa bu mu duggoon ba mat ci la gént loolu. Biñ ko wonee barsàq, nee na mu gis am ñu toog mel ni danoo lafañ, danoo paralysé ba mënuñoo jug fi ñu toog, waaye donte ñoom gëm nañ Yàlla, imaan nee na seen xol, waaye mënuñoo jug fi ñu toog. Am ñoo xam ne ñu ngi taxaw di sikkar. Nee na ña taxawoon di sikkar, mu gis te kan daan wooye Aziz Dabala, mooy kooku daan yëngu ci kooku ñu fi faatoon muy Aziz Dabala. Nee na ba ma gisee lool nag ma jaaxle lool nag, ndax dama ko xamoon ci nee na fan yiñ ko faatee la woon. Nee na ma gis ko daa di ñëw daa di laajte ne waa ñii taxaw toog nii mënuñoo jug fi ñu toog, ñii taxaw di sikar lan moo waral lool? Nee ñu ko ñii toog mënuñoo jug fi ñu toog mooy ñi nga xam ne dañ daan jaamu Yàlla lool, fonkoon nan julli, fonkoon nan woor, fonkoon nan natt azaka, fonkoon nanu lépp, waaye daal ñoom daanan saraxe seeni dog, seenu dog boole woon ci julli ci Yonent bi saa salaam, bari bari loonuñu ko ci seenu dog. Moo waral suñ borom nattoo leen lii, donte sax ñoom daanan jëf-jëf yu baax. Ñi nga gis ñu taxaw di sikar nag mooy ñi nga xam ne danoo bari loon di julli ci Yonent bi saa salaam, saxal ko nag. Nee na ma ne ko, nee na ma laaj ne waa li ma jaaxal mooy kii taxaw nii ngay gis nii mooy Aziz Dabala mi nga xam ne moom la rayoon tam daan yëngu ci di fecc ci àdduna. Mbokk yi, dañuy leeral rek, jubluwun ci saboote lim daan def, waaye dañuy leeral ngir mu gën a leer ndax mu nekk ab soññe. Nee na ñu ne ma aha kay, nee ma ne kon lan moo ko may moom darajaay mu bokk ci ñi taxaw di sikar di sikar? Nee na mu ne moom mii, ñu ne ko moom mi daana yëngu ci luy nduru lu sàggan ci àdduna, waaye teewul amoon na dog boo xam ne bis bu Yàlla sàkk.
Dana ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dog bu mu daan def di ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag moo tax lii Sëñ Musaa wax fii dafa nekk lu am solo, mu di julli ci moom farata la ci dund, donte benn yoon la, waaye di ko baral baril moo gën. Moom la ca Sëñ Musaa teg. Sëñ Musaa nag, mbokk yi, mi ngi dëkk fii ci Njaareem, surtout Sëñ Musaa Ka la, di ko baax ndeysaan. Moom envoyé woon li ne naa ko kii, moo tax ma ne naa jiital loolu, soo paree door a ñëw ci salaatu gi. Mu ne moom nag loo ko gën a baril, di gën a sori sawara, di gën a jege àjjana, di gën a bari ay soxna ci àjjana, mbokk yi. Te lii yëpp ay xaddis yoon saa salaam mos naa ko waxtaane fii. Mu ne yii rek war naa tax ku gëm Yàlla tey sàkku ngërëmam ak texe, mu farlu bu baax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te koy baril bu wér a wér. Te ku julli ci moom benn yoon, sunu borom julli ci moom 10 yoon. Ku julli ci moom 10 yoon, sunu borom julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci moom 100 yoon, sunu borom julli ci moom 1000 yoon. Ku julli ci moom 1000 yoon, sunu borom julli ci moom lu baree baree bari, ay aajom faju, Yàlla tàbbal ko àjjana, ci àjjana yi gën a kawe. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci man 100 yoon, sunu borom fajal ko 100 xaajo, 70 ci àllaaxira, 30 ci àdduna. Man salla alayya fil yawmi mi'ata marratan xadallahu lahu mi'ata xaajatin sab'ina minha fil axira wa salaasina fi dunya. Mbokki taalibe yi, ba tey moom Sëñ Musaa mu dëkk ne buntu bi muy njëkke mooy buntu li muy njëkk a waxtaane leere koo jiitaloon muy muxaddima. Léegi nag day ñëw ci ngëneelal julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag ana lan mooy ngëneelal ku saxal di julli ci Yonent saa sallam? Mooy da nga fees dell ak ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, te mooy li jaam bi di sàkku diggam ak boroomam. Kuy julli ci moom, mu ne suñ boroom dalay wubbil mbooleem buntu yi, waaw, mbooleem bunti salaatu ala nabi, dalay ubbil mbooleem buntu yi. Moom salaatu ala nabi day jubal nit ki, di ko jox barke. Te it Yàlla mooy jiitu ci say mbir. Moom nag day tijji buntu yiw yi ak xéewal yi, di taxa bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi nee na man may soppe bi Yàlla bi, man yonente bi, képp ko xam ne da ngaa bëgg a nekk sama xarit rek, na nga bari looy julli ci yonente sallam. Bu ma nekkee sa soppe, suñ borom nekk ko. Day leeral xol, di dàq lëndëm, di génne nit ci réer, tey dëgëral ngëm, di joxe jikko ju rafet. Salaatu ala nabi moom julli ci yonent bi day yéwénal say mbir, day yéwénal sa biir ak sa bitti, di la boole ci gaa yu baax. Waxoon naa fii ne dalaa ilal xayraat, képp ku koy doxal suñ borom dana nangu sa biir ak sa bitti, waaye yemut ci dalaal xayraat. Waaye bu la neexee nga ne salaatu ala nabi rek, comme ni ko sëñ Moussa waxee. Ba tey day musal nit ki ci ak réer, di may xam-xamu baatin, xam-xam bu nëbbu, day yokk lu néew, du fekk di fekk aw tiis bis penc, di may sutura àdduna ak alaaxira. Moom salaatu ala nabi day waral ak texe ak kóorute gu mat sëkk, dana waral dabaatal li la raw ci lu baax, di sabab rafetu mujj ak sellug dund. Dana tax nit ki bu suñ boroom may ko mu faatu ci lislaam. Dana tax sa mujjanteelu kàddu ci àdduna di laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Dana musal nit ki ci bokkaale Yàlla akuk naafiq, di joxe ak dëggal akub sàmm bu wér a wér a wér. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa màgg lool, ngir kuy julli ci moom malaayika yi dañuy julli ci yow, malaayika yi dañuy julli ci yow, te loolu mooy seenub ñaan rek. Dama jëlale nag jullik Yàlla ci jaam bi. Moo tax hadis ba ne jullik Yàlla ci jaam bi amul yemuwaay, amul tàmbali, amul yemuwaay. Mu ne day raxas bàkkaar ba mu set ni ndox di setalee tilim su nekk ci yaram. Nu ko raw lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di raxase nit ki ba mu set wecc.
Duy ko leer ak ngërëmul Yàlla ba mu set wecc. Te waxoon naa ne Sëñ Tuubaa nee na ci Fawzul Mutian, salaatu ala dana waral taggug Yàlla ca asamaan yi, waaw, ak ci suuf yi. Nee na nag te it sunu borom day nangu sag jaamu, sellal ko ba dootul am yàq-yàq. Julli goo julli ci moom, julli ga daf lay jéggalul Yàlla tabaraka wa taala. Moom julli goo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom salaatu ala nabi day musal, day musle ci tiiti yowmal xiyaam, di waral yërmande Yàlla sunu borom, te day barkeel sa lépp. Mu ne yow miy baril julli, say jëf la Yàlla di gën a gërëm ci jëf yi. Tey nit bu doon jëf yeneen jëf, yow ngay julli ci Yonent bi, yow yaay gën a am, yow la say jëf la Yàlla di gën a gërëm. Mu ne ku koy baril da nga bokk ci ñiy gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal xiyaam. Ku koy baril, boo demee ci sa bàmmeel da nga fa fekk leer goo xam ne mooy gën a leer jant bi, leeru jant bi maanaam. Te it soo koy baril da nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhëran ci dul ay nelaw. Kon it dana wala nga di ko gis ci ay nelaw. Ku nam ko waxee woon ca hadis ba ne man rahani fil manami faqad ra'ani fa inna seytaan la yatamasalu bi. Kon képp ku ma gént gis, jàppal na gis nga ma, ndax seytaane mënu maa misaal. Kon li ma rek ne moom la Sëñ Musaa jël defal nu ko ci wolof, jox ma ko ne naa ko jàlle. Te moom ku ko gis dootoo yàquleete mukk mukk mukk, te sa àjjana dana leer nañ. Kon jaam bi su defee salaatu ala nabi, salaatu googu day génn ci jëmm ji, ci sa gémmiñ, wër àdduna, wër suuf si ak géej gi ak penku ak sowu, naan may salaatu diw doomi diw ak diw. Bu ko defee nag lépp loo xam ne dégg na ko rek, yëg na ko rek, day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di nag suñ borom daal di sàkk ci sa salaatu googu mbindeef mu mel ni am picc, mu am 70,000 laaf, laaf bu ci nekk am 70,000 dunq, dunq bu ci nekk am 70,000 kanam, kanam gu ci nekk am 70,000 gémmiñ, gémmiñ gu nekk am 70,000 làmmiñ, làmmiñ wu ne di sàbbal sunu borom ci 70,000 kàllaama yu bokkul, mooy waxin, mooy làkk yu bokkul. Te yooyu yépp Yàlla da koy bindal ki def salaatu googu, moom la koy dencal. Kon wax naa ne boo demee ci Jawaahirul Maani, Cheikh Ahmad Tidiane wax na fa ne laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax picc mii ñu wax ci ku julli ci moom wér na. Yonent bi nekk ah kay. Mu laaj ko ndax leen wax ne saa boo defee génn julli mi ngi tolloog 40 xare ak julli gu mu mën di doon, donte la nga xam ne sallallahu ala Muhammad li muy gàtt gàtt mi ngi tolloog 400 xare. Mu ne ko waaw, ak 400 aj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu wér a wér la sax. Kon li ndox man ci tilim tilim, salaatu ala nabi man na lu ko raw ci bàkkaar, te day suturaal ayibi jaam bi. Fi mu ne képp kuy def salaatu ala nabi, suñ borom dalay dimbale nga nekk ku Yàlla suturaal say ayib. Ndax li tax mooy yow mi julli ci Yonent bi, yaa njëkk, Yàlla li muy njëkk a def ci yow mooy nga suturaal jaam ñi seeni ayib. Moo tax ku suturaal awray julli rek, buur Yàlla def la ab xarit. Say awra dee su ko wisit yow man xiyaam wax ko yaman. Bu ko fee yow boo suturaalee jaam ñi, suñ borom suturaal la. Te loolu salaatu ala nabi da koy def ci nit. Foo fekk ku bari lu muy julli ci Yonent bi, du nekk nit koo xam ne day topp ci ayibi jaam ñi di wuñ ñi di wax. Mu ne nag moom Sëñ Musaa Ka jële nañ ci gën ji mbindeef, mu ne ku julli ci man ñetti yoon ci bëccëg ak ñetti yoon ci guddi. Maanaam fi ne boo saxaloon rek bis bu set rek, waxuma laa nga def 100 wala 1000 wala nangam, nga julli ci Yonent bi, nga ne sallallahu ala Muhammad ak wala salaatu gu man di doon ñetti yoon ci bëccëg bi, guddi jot nee na nga wax ko. Nee na nga def ko ngir sopp ma rek ak cofeel ci man, àq la ci Yàlla mu jéggal ko bàkkaaram yooyu Ca booba bëccëg ak ca boobale guddi. Ba tey nee na ku julli ci man ngir sopp ma ak cofeel ci man, Yàlla dana digal ñaari malaaka yi nekk ci say mbagg ñu bañ laa bindal bàkkaar diirub 3 fan. Kon képp ku koy baril booy sukuraat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew, ngay gis xéewal yi ak jigéen ñi àjjana yi, mooy xéewal yi na ci àjjana rek. Te malaaka mi lay jël si dafay am cofeel ci yow. Léeg-léeg nga gis ku baril di julli ci Yonent bi sallam ba malakul mawti ziyaar si la. Dégg nga Sëriñ Basiru Touré wax na ko, am na ko doon julli ci Yonent bi ba Israël ñëw ziyaar si ko, mu foog ne day jël ruwam, mu ne ko déedéet, damaa ñëw ngir ziyaar si la, ngir da ngaa baril lay julli ci Yonent bi saasam, te booba daa bari loon salaatul faatih. Ba tey nee na ku julli ci man du tàbbi sawara mukk. Nee na it kuy julli ci man sawara daf lay sori lu toll ni doxub 500 at. Mbokk yi, ku sawara du sori lu toll ni doxub 500 at, kon loolu saa booy julli ci Yonent bi, kon est-ce que bu yàggee kon kooku li muy firndeel mooy sawara ñemewu la. Waaw, wax na ba tey ne ki nga xam ne mooy gën a mucc ëllëg yowmal xiyaam ci tiis yi ak ci jaaruwaay yooyu yëpp mooy tiiti yowmal xiyaam. Sëriñ Tuubaa nee na am na 600 tiit. Nee na kooku mooy ki ëpp li muy julli si man, te ëllëg yowmal xiyaam it mooy ëpp wàccuwaay si man, ñu ëpp lu ñuy julli si man. Mbokki taalibe yi, xool leen daraja yi salaatu ala nabi. Ba tey buñ jee ñëwee ci juróom ñetteelu xët wi, mooy def salaatu ala nabi. Kon nanu xam ne julli ci moom day soril nit ki sawara, di ko musal ci fitnaay tey ak ëllëg. War na kon ku dégg turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga julli ci moom. Nee na nay dëgg mooy ko xam ne daa toog ci mbooloo ñu tudd ma te jullit ci man. Moo tax mu daan wax ne ku dégg sama tur te julliwoo ci man, na xam ne wàcc na yoonu àjjana, wala nga ne wàcc na it yoonu àjjana. Mu waxaat ne ku dégg sama tur te julliwoo ci man, na xam ne ku texee di la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na di xutba ba yàgg, ci biir xutba bi mu naan amiin amiin ba muy ñetti yoon. Bi saaba yi nag bokku nag ñun ni ñuy toppee suñu sëriñ si fi na ñun boo toppee sab sëriñ lu mu def rek da ngay jàpp ne waroo ko wax dara, sëriñ bi daal lu mu def rek noonu la. Waaye saaba yi li Yonent bi mosaan def danañ ko laaj ngir xam, ngir jëlee ci xam-xam. Waaw, ku mel ni Seydina Amar wala saxaaba yi ñoom ñëpp ñu laaj yéen saa salaam li nga doon def daal jaaxal nañ. Mu ne leen Seydina Jibril alayhi salaam moo doon ñaan ne képp koo xam ne rek danoo tudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jullit ci moom, kooku yàlla na sawara di këram, sawara ñel na ko. Nee na moo tax ma doon wax amiin. Jibril da ko wax ba ñetti yoon ma wax amiin. Léegi nag ñaan gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan, Seydina Jibril di wax amiin, mbokk yi ñaan googu dara mënu koo tee nangu. Kon nag nan moytu di bañ di julli ci Yonent bi, rawatina ñu tudd turam te julli wa ci moom. Te mbooloo moo toog, nee na Sëñ Tuubaa nee na nga julli fa ci Yonent bi, musal nga mbooloo moom ci texeede, ci mbugalum bàmmeel, sawara. Ndax majaalisa saxaawa ni ko Sëñ Tuubaa te saxaar mooy jotaay yi di tudde Yàlla. Soo toogee ci jotaay tudd fa Yonent bi rek, ak jotaay ba lu mu doy waar doy waar, yow musal nga leen ca jotaayu texeede. Kon te ku texee di moom sawara képp lay mujj. Dellu waxaat ku dégg sama tur te julliwoo ci man, na xam ne mi ngi ci yoonu sawara, te bu ko wàccul tàbbi ca. Ba tey nee na ku fàtte salaatu ala nabi, ndax xam na xam ne fàtte na yoonu àjjana. Yëpp ay hadis la mbokk yi, te yu ci bari boo demee ci afdalu salawaat da nga ko fa fekk. Kon Sëñ Musaa da koy indiwaat ci wolof rek, ndax arab balaa jariñ wolof ñu firi ko, ku bëgg a peese war a xam luy bari ko, turandoom moo ko daan wax. Kon leer na naññ nag ne julli ci Yonent bi mooy yoonu àjjana. Malaaka yi wër Àjjana seenu sàbbaal mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boo am na malaaka yoo xam ne da leen bind ngir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teewut nag malaayka yépp dañuy julli ci moom, waaw, te ñoom duñ sëlmal. Te ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la àjjana di yokkoo. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne ci la àjjana di yokkoo. Kon képp kuy saxal julli ci moom doo faatu mukk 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 te gisoo sa kër ci àjjana, sa këru àjjana doo ko gis. Lii lépp nag di xeeti xéewal yoo xam ne suñ boroom da koo jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir teral ko ak fonk ko ak yërëm xeet wi. Moo tax jullit bu ne war naa bañ a sàggan ci saxoo ko waxtu wu nekk te koy sellal ngir jëmmi Yàlla ji, donte salaatu ala nabi foo ko defee Yàlla nangu ko. Boo ne Yàlla julli ci yonent bi toll ne limu malayka yi, Yàlla nangu ko, limu taw yi Yàlla defal la comme na nga ko waxee, ndax Yàlla du delloo ñaan gun ñaan jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kem ni mu gën a baree nag, noonu ngay gën a jegee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gën a set ci bàkkaar yi ak lëndëmi xol yi. Moom salaatu ala nabi ku ko saxal dana la àggale ci Yàlla ci dudul ngay am ab sëriñ, maanaam wasila, maanaam moom mooy wasila wi gën a mag te mooy yonent sansan. Boo ko def yonent bi moo lay tarbiyal boppam. Boo fi bàyyi woon sëriñ sépp ci àdduna, jàpp ci salaatu ala nabi mu àggale la ba nga àgg ci àgguwaay ba. Kon lenn ci xeeti salaatu yi ak seeni njariñ ba tey mi ngi dugaat ci beneen bunt. Mu ne sallallahu ala Muhammad, julli goog koo wax ubbil na boppam 70 bunti yërmande Yàlla, te Yàlla dana ko sopp, jullit ñi danañ la sopp, kenn du la bañ ku dul ab naafiq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhul manzilal muqarraba minka yawmal qiyamati. Moom it julli la goo xam ne koo wax yonte bi dana la ràmm. Mu ne allahumma salli ala ruuhi sayyidina Muhammadin fil arwaax wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Julli goo koo wax du tàbbi sawara mukk. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ku ko wax ñu jéggal la fa sansa julli googu. Kon ba tey sallallahu ala nabiyina Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa xafala an zikrihi alxaafilun. Mu ne julli gi nag koo wax deesu la xisaab. Xisaab mooy nga faatu ñu lay laaj ci bàmmeel. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin alfatihi lima uxliha wal xaatimi lima sabaxa nasirul haq bil haq wal hadi ila siratika mustaqim ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Bu la neexee tamit nga indee ko comme ni mu gën a siiwee rek, moom salaatul fatih. Mu ne julli googu képp ko wax benn yoon ci sag dund doo tàbbi sawara mukk mukk mukk. Yii nag yenn lan ci salaatu yi, waaye salaatu yi moom bari nañ lool. Yoo ci saxal rek wala boo ci saxal rek tey sellal da nga jariñu incha Allah. Même boo sellal da nga jariñu moom salaatu annabi. Wax nañ ko waxati ko, waaye boo koy def sax far force bu yàggee nga sellal. Salaatu ma mel noonu, dalay duy ba nga set wecc, dalay raxas ba nga set wecc, duy la leeruk suñ borom. Kon mbokk yi, nanu xam ne salaatu annabi day yokk ab yool, di sellal jëfi, di yokk kàttanu jaamu Yàlla, te day taxa mën a mucc, day taxa mën a muñ, waaw, di waral tuub gu sell ak jëf ju sell gunu nangu ci xam-xam ak teggin. Te booy faatu da ngay ànd ak mbégte ci sa bàmmeel. Salaatu ala nabi day faj aajo, di laabal jëf yi moom salaatu ala nabi.
Di laabal jëf yu safaan yi, te day yokk nit ki ay daraja yu kawe lool ëllëg. Day musle ci saytaane ak jinne yi ak nit ñi, te day waral sàmmonte ak rafetuk mujj. Day tax a àgg ci Yàlla, di waral ragal ko moom Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tey day joxe teraanga ak mbégte ak kóorute, di maye ngërëmal Yàlla gu sax ak texe gu mat. Teyit day waral nit ki dundu sariha, mooy tege ci sunna ju wére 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 wér. Kon nag mel na ni li ñu indi doy na sëkk ci képp kuy wut ngërëmul Yàlla, tey sàkk tuyaaba, tey wut ak mujj mucc tey ak ëllëg. Moo tax li waral ab jullit, moo tax li war ab jullit, li nga xam ne moo war ab jullit muy waajib ci moom, mooy mu taqoo leen, donte julli goo ci sel goo ci taqoo rek baax na, tey sellal te sellal leen ngir Yàlla. Ndegam julli ci yonent saa salaam ndigalu Yàlla la, def ko dana tax a dajeek ngërëmam ak njëggalam tey ak ëllëg. War na kon nu koy bari lool bis bu set, ndax nuy gën a am ak jege ci Yàlla ak yonenteem. Maa ngi ñaan saa boroom nangul ma téere bii, moom Sëñ Musaa mooy ñaan, te def ko muy liggéey bu mu gërëm loo, te defal nu ci ak njëggal ak yërmande ci àdduna ak alaaxira. Képp koo xam ne rek dégg na téere bi, wala mu gis ko, wala mu déglu waxtaan wi, Yàlla na ko suñ borom defal lool. Ak man mii ko doon jàllale, man Ahmadou Dame Sylla. Mu ne ci àdduna ak alaaxira gënu jëm, ci barkeb xaritam ba, soppeem ba, muy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon mel na ni Cheikh Moussa Ka mi nga xam ne mooy werekaanam wa, turandoom bi di Cheikh Moussa Ka, tey mbokkam, moo defoon téere bi ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon yéene nag mu nekk loo xam ne day jàll ba jaam ñëpp man see jariñu. Kon mbokk yi, comme na ma ko defee woon rek ca waxtaan wa keroog ba ma indee man ak Serigne Mansour Sy borom daara ji. Tey nag kon man ñaareelu xaaj bi, man Ahmadou Dame maa fas yéenee dikk rek, fas yéeneeti liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci ak salaatu gu ama am solo, mbokki taalibe yi. Gannaaw ban indee waxi Cheikh Moussa Ka tam nekk ay hadis yu wér a wér, mu indi ko, ku jara ñaanal la, ndax lii dafa am solo. Ñu mel nii rek mooy ñi nga xam ne seenu dund ci kaw suuf mbégum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, mbégum suuf yi la, mbégum li nga xam ne mooy asamaan yi la. Ndax ñoom bu ñuy nekkee ci kaw suuf, luy texeel jaam ñi rek, nga xam ne mooy luy jariñ jaam ñi képp, ci la ñuy nekk. Kon ñooñu ñaanal leen, mbokki taalibe yi, dafa am solo. Danoo ne nit Yàlla yi buñ faatoo, suuf yi dañ leen di jooy ak asamaan yi, mbokk yi. Xoqal bukaawa ala saadaati amwaati, ala saadaati namwaati, tabkil araadi alayhim kas samawaati. Sëriñ Tuubaa ko waxoon, mbokki taalibe yi. Kon nag ku ci am ñu mel ni Sëñ Musaa mi, war nga leen a ñaanal bu baax, suñ borom yàggal leen fi, yàgg a jëriñ jaam ñi, mbokki taalibe yi. Mbokk yi, kon ma ñëw ci man ñaareelu xaaj bi di waxaat: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salli salaatan tajmahul xayraati muxjilatan dalailal xayraati. Dafa am salaatu gu am solo gun bëgg a dikk, mooy lan? Allahumma salli ala ruuhi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Salaatan tubaariku fiiha kama baarakta fi laylatil qadri wa laylatil mawlidi wa laylatil isra'i wal mi'raj. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman yaadilu sawaaba man ahya hazihi layali kulliha alfa amin. Mbokk yi, salaatu gàngoog, allahu akbar. Ba ngeen dalee dégg ba léegi, ba dégg ba léegi salaatu yi fi indi yëpp, musu leen a dégg salaatu gu mel nii. Te buñ ci xuusee da ngeen xam lan mooy doole salaatu gi. Mu wax ne: allahumma, yow suñ boroom, salli, yàlla na nga julli, ala ruuhi sayidina Muhammad, ci ruuhub sunu sang Muhammad, wa ala alihi, ak i aaloom, mooy ñi nga xam ne mooy ay fameem, waa këram ñi, wa sax bi ak i saxaabaam. Ndax ku xool rek ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ne salaatu balaa gën a mat dëgg, boo ne day indi aal ak saxaaba yi, ci lay gën a mate. Ndax ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa sax baxoo faman yen saw fal madu maduun ma xattaw. Képp koo xam ne da ngay liggéeyal yonent bi, da ngay julli ci yonent bi, salaatu ga fa muy gën a mate mooy nga boole ci saxaaba yi, ca lay gën a mate. Moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ca Muqaddimatul Amdah, Muqaddimatul Amdah. Moo tax mu ne na nga julli ci ruuxu yéen saa salaam ak i njoñam ak i saxaabaam, julli goo xam ne salaatan, julli goo xam ne tubaariku, da nga barkeele fii ci moom, kama baarak te nit nga barkeele fii laylatul qadri, ci guddig laylatul qadr, wa laylatil mawlidi, ak guddig gàmmu, guddi nga xam ne ca la gën a jamono moom yonent bi saa salaam, wa laylatil isra'i wal mi'raj, ak guddig al isra wal mi'raj. Al isra mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane Makka jëm baytil maqdis. Mi'raj mooy guddi gi nga xam ne ci la rañaane baytil maqdis, lépp ci génn guddi gi la, mooy bi mu rañaane baytil maqdis jëm asamaan ca suñ borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, lépp ci génn guddi la ko yéen saa salaam def. Moo tax mu ne al isra wal mi'raj. Kon na nga julli ci yonent bi saa salaam julli goo xam ne da nga barkeele ci moom ni guddik laylatul qadri, guddik gàmmu ak guddik al isra wal mi'raj. Mbokk yi, kon na nga julli lu toll nii ci moom ba julli gi barkeel ba mel ni guddi yooyu nga sotti ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, waxoon naa ko léegi, salaatu ala nabi mooy julli goo mooy loo xam ne fi ne guddi yi li muy màgg màgg màgg, nit mën na ko julli dundalay at te du am yool ba. Waaye salaatu gi foo ko defee rek, amal yaqin ne suñ borom dana ko nangu te dana ko defee comme ni nga ko ñaane, jox ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax salaatu yàlla du ko delloo, rawatina nag loo ñaan ci yonent bi. Damay wax ne yàlla da ciy bëgg, day bëgg jàmm bi naan yàlla na nga julli ci yonent bi, julli goo xam day barkeel ni guddik laylatul xadr ak guddik jàmm ak guddik al isra wal mihraj. Mu ne nag wa sallim, te nga sëlmal. Bu yemoon foofu mu neex da, waaye dafa indi sallim. Te julli balaa mat dëgg, balaa gën a mat dëgg, julli woo def de yàlla nangu. Boo ne salla ala Muhammad, yàlla nangu. Waaye yàlla dane sallu alayhi wa sallimu, na ngeen julli te sëlmal. Kon julli gi gën a mat mooy gi am julli ak sëlmal, al dugg, saxaaba yi dugg. Mu ne wa sallim, te nga sëlmal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak i njoñam, wa saxbi, ak i saxaabaam, salaaman, sëlmal goo xam ne wala jàmm joo xam ne yaxadilu, dana tolloog sawaaba man, yoolo ki nga xam ne ahyaa, dundal na hësi layaali yi la guddi kulliha lépp, ki dundal guddi yi yépp rek, alfa xaamin, 1000 at. Ki nga xam ne dundal na guddi yi ba muy 1000 at, koo xam ne mu ne na nga sëlmal ci yonte bi sëlmal goo xam ne dana tolloog yoolob ku dundal yi la guddi yépp 1000 at. Koo xam ne dund na 1000 at, 1000 at yooyu mu dund, guddi gu yàlla sàkk, guddi Laylatul Qadr saa bu ñëwee mu fekke ko, jàng ci ay kaamil, sikar sa, te naafila ca, saraxa ca guddi ga, def ca lam ca war a def yépp, Guddi gàmmu ñëw mu fekke ko, dundal ko nam ko war a dundale. Guddik al isra wal miraaj muy kazu rajab gi ñëw mu dundal ko nam ko war a dundale. Ñooñu ñëpp seenub yool, seenub yool, ñooñu ñëpp seenub yool, mbokki taalibe yi, mu wax ne yool ban am, yool ban ci jële, yooyu yépp nga xam ne suñ borom mboolem ñu ko mos a dundal ba muy 1000 at, yool ban ca amee na ko suñ borom jël sotti ko ci yonent bi saa salaam, julli ci yonent bi saa salaam toll noonu, jox ko yonent bi saa salaam. Salaaman yaadilu saaman ahya hazihi layaali kulli alfahamin. Ki dundal lool yee ba muy 1000 at, ba muy 1000 at, yool yan ci amee na ko suñ borom jox lu toll noonu yonent bi saa salaam, sëlmal lu toll noonu ci moom. Mbokk yi, soo ko defee nii la ko Yàlla di joxe yonent saa salaam, ndax salaatu ala nabi téere yëpp ak borom xam-xam yëpp, góor Yàlla yëpp dëppoo nañ ci ne mooy loo xam ne lu suñ borom nangu la. Moom salaatu ala nabi dafa sakkan. Ab jaam dana dem ba faatu, mbokk yi, di rëccu. Lu muy rëccu mooy ne waaw, ana lan moo taxoon man xamoonu ma lan mooy salaatu ala nabi, sonnoon ci lu nekk, julli gu ne mu jël ko fi ne laa ilaaha illallaah li muy màgg màgg di turu suñ borom direct, nit ki mën na koo jël ba al ko ci. Ndax boo ko jëlee te amoo sëriñ bu mat sëriñ bu la ci teg, mën ngaa dem ba iblis di la ci nax, di la indil ay feeñu wiin, di la won ay gént yoo xam ne da ngay jàpp ne àgg nga fekk àggoo, ba mujj gi li sëñ Saam di wax, kooku mën naa dem ba nekk xërëmkat, ba bu ne woon nangam na am léegi mu am, nangam bu am mu am, fekk moom iblis nax na ko bu yàgg fekk la. Waaye salaatu ala nabi loolu du ci am, ndax rasulullah alayhi salaatu salaam ci moom la Yàlla dogal muy ne ca bàmmeelam fam toog, ruuxam du fi jóge mukk mukk mukk, di gis ñi julli ci moom, muy bég ci ñoom, te di leen defal li nga xam ne mooy di tarbiya seeni ruux. Te salaatu ala nabi, mbokk yi, danoon ëppante doole ci darajaay ni nga jullee ci yonent bi ak darajaay ki def salaatu gi. Waaye mbokk yi, da ngay xool salaatul mubaarak mooy salaatu gi. Keroog salaatu saxaada leen indiwoon, salaatu gunu barkeel moo nekk nii, mooy salaatu gi. Waaw, salaatu gunu barkeel. Du ma ne salaatu gi gisuma salaatu goo ëpp doole, du ma ne salaatu ëpp na ko doole, waaye du yomb salaatu goo ëpp doole. Waaw, xanaa salaatu yi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul def képp lan mën a jël ne moo ëpp doole salaatu gi. Te mbokk yi, am mbokkum taalibe képp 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 moo toogoon di jàng xasidaak Muxaddimatul Xidma. Bi muy jàng Muxaddimatul Xidma, ca la ko Serigne Touba baaxee, ñu ne ko na tëgg salaatu goo xam ne mooy salaatu goo xam ne day barkeel di guddig Laylatul Xadr ak guddig gàmmu ak guddig al isra wal mi'raj mi kazu rajab, ak tamit sëlmal goo xam ne day tolloog yoolub dundal guddi yooyu ba muy 1000 at, ñu jëm jox ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am mbokk taalibe moo doon jàng Muxaddimatul Xidma ba loolu dikkal ko ci. Kon moo tax ma ne ci barkeb salaatu yi Serigne Touba képp lan mën a jël méngale ko salaatu gi. Moo tax taalibe bi Serigne Touba Yàlla mën na koo jox lu nekk, ndax Serigne Touba la Yàlla jox lu ne. Kon kii Serigne Touba moo ko jox salaatu gi. Léegi nag guddi yooyu rek lañ leen bëgg a dikkal lenn ci ngëneeli guddi yooyu, ngeen xam ne kon salaatu gi yoolam ku dul Yàlla xamu ko. Waaw, ku dul Yàlla xamu ko. Waaw, léegi nag Sëñ Musaa Ka nag ba muy wax ci yoolu guddi Laylatul Xadar, dafa wax ne: déglul maax la mbooti Laylatul Xadar, nga fàtte guddi yewe yoon, fàtte jabar. Guddi keroog la Yàlla wàcc alxuraan, mboot yaa waral nuy woor ci weeru Ramadan. Sëriñ Musaa Ka xaadimul xadim werekaanu Bamba, moom Sëriñ Tuubaa bokkoon ci seex Sëriñ Tuubaa mu indi woon li. Suñu neexoon ñu dem indi téere yi leen wax ci guddi Laylatul Xadar, di wax di ko firiwaat. Waaye mbokk yi, lii dafa gën a dafa gën a gën a gën a gën a leer, te mu defal nu ko ci wolof yu leer moom Sëriñ Musaa Ka. Maanaam inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahri, tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya Hatta matla'il fajri. Mbokk yi, guddi gi Yàlla wàcce alxuraan, xool ni mu tedde. Mu ne guddi keroog la Yàlla wàcce alxuraan, mbóot yaa waral nuy woor ci weeru Ramadan. Mooy laylatul qadar ci weeru koor la, moom la ma Seex Fàdlu waxoon ngir góor la. Moom Sëñ Musaa Ka, moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk gannaaw guddi gàmm ba jant fenk. Genn guddi képp moo ko ëpp doole, muy guddi gàmm. Moo tax mu ne Sëriñ Tuubaa gannaaw guddi gàmm moom la gënoon a fonk. Durus la daa fanaane, gaayee zikar, xasiida yee dengoo ba muy julli fajar. Na ngeen ko dollee fonk weeru koor wa, ndax Yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa. Waaye wute yaa ngay soowaloo ca bis ba, ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba. Ma njëkk laa wax weeru koor yooram ba ak dara jaam, soog laa xamal bisam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika ma nga aras, day woor bëccëg, woor guddi ga. Moo nuy teree woor guddi ngir kooram ga, nde kon guddeeg bëccëg la ñuy def koor ga. Mi ngi fi junni junni, mi ngi fi junni bi junni malaaka yu jéggul way woor ya fi hunaaka. Bis bu ñu woree, bis bu ñu wumee wum, bu ñu wumee koor, mu daal di dem fa Yàlla ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir Yàlla. Sëñ Musaa Ka nee na bala ngaa waxi laytu xadar, da nga ñëw ci weeru koor, ndax ci biir guddi la guddi, biir weer la guddi kooku nekk. Buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla, ba jéggalaale ñu wumal ngir Yàlla. Mooy gaa yi leen di joxe ñam yu sell mel ni Baay Faal ak ndox yi teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Nee na ñu wóorutoon sax tey joxe, suñ borom leen di jéggalaale. Buur Yàlla daal di tàmpe yónni Ridwaan ni ubbi na aljanna tey ngir Ramadan. Ñu daal di wubbi wunti jannaati naim, tëj wunti jaanama keroog ba yépp génn. Mboolem ña faatu woon ci doomi aadama, kenn dootu leen mbugal ci xeeti jaanama. Keroog bisab kumte la Yàllay jéggal 100,000 koora leen may njéggal. Suy ñaari fan mu def ko 200 ci junni ngir xam na ne bis bi ree wóor. Suy ñetti fan mu def ko 300 ci junni ngir weer week jullit ñi koy woor. Ñeneenti fan mu def 400 ci ñi Yàlla di jéggal ci lim de. Juróomi fan mu def 500 ci ñu muy jéggal. Nii la ñu koy fule ba weeru koor xëy. Boo demee 500 Yàlla ay milliards milliards la. Dañuy wax rek ngir mu mën a dugg ci bopp jaam bi. Nii la ñu koy fule ba weeru koor xëy, yeneenti aljuma yu dàmbi seen pay. Ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor, ñu ful sa rakkay 400. Kon tàndarma doge ko moo ëpp yool. Su laylatul xadar ñëwee mu ful ko. Kon nag mbokk yi, ñu ngi dikk ci laylatul xadar. Nga xam ne ci barkeb laylatul xadar la ñuy njëkk a dikk ci guddi yi salaatu gi indi. Wax ne na salaatu gi barkeel ba mel ni guddi yooyu, te nag na sëlmal sëlmal gu tolloog yoolu dundal guddi yooyu lépp mu julli ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, te nee naa leen saatu ànd bi mooy lu Yàlla nangu. Mbokk yi, moo tax mu ne nag nii lañu koy fule ba weeru koor xëy, yenente aljuma yu dàmbe seen pay. Ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor, ñu ful sa rakkay 400. Su laylatul qadar ñëwee mu ful ko junni bi junni malakoot ak mulku. Ba bis bu ñuy wore mu jéggal ñépp ku bokk xeetu Mustafa te sopp, ku dul ku murtat, mbaate kuy bokkaale, mbaatem njabar buy fargisaane yaale, mbaa kuy dog ak mbokk, limal kuy njaaloo, mbaa kuy rambaaj, naankat bu màndi xaalo. Ñii la borom aras ne barkeb Ramadan mun leen a may yërmande bañ tàbbi ji naan. Jëxën na maa ngaak ak garab gu sax ca moom, bis ba bis bu xëyee di muslu xobee rot fa moom. Jëxën na maa ngaak ak garab gu sax ci moom, bis bu xëyee di muslu xobee rot fi moom. Jëxën na ma sawaraw ji am na ci biir sawara garab gu fa nekk. Nee na sawara wi sax dafa ragal xob yi wadd ci moom ndax tàngooru garab, xobu garab googu. Yowmal xiyaam gaa yi la lañ koy tuufe, yi la juróom yett ci kooku suufe. Kurul juróom ñett ñi mu wax, nee na ñii moom barki Ramadan mën ne la may yërmande. Kon ñii war na xoolaat seen bopp. Ku weddi li yëral hadis yi Mustafa, kon da nga gis lu tax sa xol du wànneen. Ku weddi li yëral hadis yi yónneen Sëñ Musaa ak hadis yónneen sa sallam lay indiwaat, kon da nga gis lu tax sa xol du wànneen. Yàlla na nu buur Yàlla yërëm daaray ni te suturaal bu nu am aaray ni. Max la mbóot yi xam ca laylatul qadar la dale tarxi ba ca matlaxil fajar. Yàllaa ne xayru min alfi sahri, moo gën junniy weer. Yàlla waxut ne moo tolloo junniy weer, waaye moo gën junniy weer la wax. Dafa am yahoot boo xam ne kenn ci nit Yàlla yu njëkk ya dafa defoon 83 at yoo xam ne ëpp na ko, Daf daan def, da daan julli guddi di xare bëccëg gi, bis bu Yàlla sàkk. Nee na bis yonent sansam di ko waxtaane ak saxaaba yi, saaba yi di ko ñee, suñ boroom daan ne yonent bi may naa leen guddi goo xam ne moo gën dund googa nga xam ne moom la Samxoon moom dundoon ak nam ca doon dundale guddi yooyu, ndax saxaaba yi ñee gun ko doon ñee, waxut ne moo tolloog moom, waaye moo ko ëpp. Fi ne 1000 weer boo xoolee ëpp na 80 at di wéy. Waaw, moo tax mu ne Yàllaa ne xayru min alfi shahri, moo gën 1000 weer. Loolu doy na bayre. Buur Yàlla ne tanazzalul malaika, malaaka yi dañuy wàcc, war ruuhu fiha, Seydina Jibril ma nga ci seen biir. Moo tax mu ne buur Yàlla ne tanazzalul malaika war ruuhu fiha, gi guddee am baraka, malaaka yéppay wàcc ak Jibrilu fanaan si àdduna di naaw jëmbeelu. Guddi keroog Jibrilu tudd Taahiru, suñ borom day suppi turu Jibril tuddee ko Taahiru, ñu suppi Mikailu naa ko Zakiru, ñu jàpp Asrafilu tudde Raakixu, Yàlla ne Azrailu des fi saamihu, ngir su ñëwoon suuf ruuy daal di faatu, moom malakul mawti képp moo doon ñëw. Malaaka yéppay wàcc yépp nag ba mu des malakul mawti, ngir su ñëwoon suuf ruuy daal di faatu, moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu. Buur Yàlla jox na leen juróomi parasol ñu andi àddina te dee su ko rësal. Bee parasol moo di liwaa ul hamdi, moom lay xaroo njol màkk yowmal jundi. Baa parasol moo di liwaa ul maxfira, bëlee liwaa ul rahmatin ak sutura, bële ñu tuddee ko liwaa ul karami, kum tiim nga am karaama am ay dërëm. Ñu fab liwaa ul hamdi ñoom malaaka yi samp asamaaw diggante mulkook malakoot, ñëpp ne waaw. Kum tiim nga seero Mustafa yowmal xiyaam tabbi ci biir parisolam ba tene kaam. Kew la Jibril firi junniy laafiya tiimeelu àdduna ñu mel ni raaya. Jibril dellu fab liwaawul maxfira parisol yooya samp ca kaw Madinatul Munawwara, leeram nga tiim xabru rasulullahi, malaaka yépp di sujjóot lillahi. Buur Yàlla daal di sañe jox yeneen ba mu siñe naa jéggale naa tey zan ba. Jibril dellu fab liwaawul raxma samp ca kaw kaxabatuhoo bi raxma, ñu daal di tuur yërmande mbooleem duniyaa, malaaka yi sabbal di far yu bon ya. Jibrilu dellu fab liwaawul karam aj ko ci jaww ja mu tiim doomu aadama, malaaka yépp wàcc tabbi réew yi wasal karaama yi ci gën ji suuf yi. Xéewal yi ak wërsëg yi daal di baawaan ci doomi aadama yi mbir yi saawaan. Xéewal yi ak wërsëg yi daal di baawaan ci doomi aadama yi mbiri saawaan. Bi isni rabbil aalamiina ba fajar maha salaamata ñu dellu di sabar. Yàlla ne leen, Yàlla wax ak malaaka yi, nu ngeen def ak waa duniya? Ñu ne ko ful yu baax ya, far yu bon ya. Waaju fi laab, Jibrilu ful sa laab ga ci turu taahiru guddig màggal ga. Kuñ fekk ngay zikar ñu booleeg zakiru mooy Mikaayil, mu faj sa aajo tudde Abdul Xaadiru. Kuñ fekk ngay rukoo ñu won la raakixu mooy Israfil, mu ful sa rakka ya nga siggi saafixu. Na nee na guddi yooyu suñ borom day suppi seen turi. Kuñ fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga. Yàlla ne leen yoolu malaaka yi asamaaw ak ya ca suuf ful naa ko may leen, ñu ne waaw. Yàlla ne leen la dale mulkook malakoot jox naa ko ñay màggal guddeem ga, ñu ne muut ñoom malaaka yi. Yàlla ne leen guddi gi ñëw ma xool leen ngir sopp leen junni bi junni xoolin xoolin bu ñëw maram mu junni junni ngir laylatul xadri ca naari sànni. Ni Mustafa gëne ci mboolem jaam yi la laylatul xadri kawee ci guddi yi, ni xeetu yónneen gëne mboolem xeet yi la weeru koor gëne ci mboolem weer yi. Taxawlu naa lii doy na waajuy màggal ngir laylatul xadar ba daa ko faggul. Yoolab junniy weer xam ko génn guddi la Yàlla wax doy na, bu leen ko weddi. Yàllaa na xayrun mina alfi shahri waree su koo nelaw li isni xayri. Mbokk yi, kon maa ngi waat ci Yàlla subhanahu wa taala ne kon salaatu gi képp ku ko jàng benn yoon ci sa dund bul sikk ne Yàlla jégal na la, ndax salaatu ala nabi, julli ci njol Màkka, amul sobeeg laab, nangu na lépp ngir borom lépp ma laab. Mooy jaamu Yàlla gu nangu. Yàlla dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla jombale na boppam, moom Yàlla dara jomb ko, waaye moo jombale boppam nit julli ci yonent bi ne jullil ci nangam te Yàlla nangu ko. Kon yow mi wax ne julli ci yonent bi julli gu mel ni barkeel ni guddi leetu xadr ak guddi ya ca tege ak sëlmal gu tolloog gu dundal guddi yooya. Mbokk yi, dégg nga mu ne suñ borom moo waxe nii nii max nii. Waaw, suñ borom moo wax ne day xool, da leen di xool xoolu cofeel ak ñeewantul ñoom xeetu yéen saasalam ngir dundal gi dundal guddi gi nga xam ne lépp lu mën di jëf jéggal na leen. Kon ku doxal salaatu gi ana lan nga am?
Ma jàll ci leneen. Guddi laytu xadar dikk na, te laytu xadar li muy màgg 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 màgg, am na guddi gu gën a màgg mbokk, am na guddi gu gën a màgg fuuf. Guddi gàmm mooy guddi gi gën a màgg ci guddi yi. Moom la Sëriñ Tuubaa ne képp ku ci def ab dërëm mel nga ni ku teewe Badar. Kon salaatu yi ana yoolam? Ku teewe Badar wala nga teewe Uhud, te nee na xare Uhud metti woon na ba am na saxaaba yoo xam ne njalbeen gi danoo daw xare Hunayn. Nee na ña taxawoon nag di xaar Rasulullahi di ko aar, ak ku mel ni Talhata ak Zubayru ak ñenn ci saxaaba ya taxawoon, nee na yow ak Saad ibn Abi Waqas, nee na ñooñu ca xare Badar ba mettee am na ñu njëkk a daw, ba ci Hunayn it daloon na jullit ñi. Maanaam ña taxawoon yow di aar Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ca nga bokk. Waaw mbokk yi, léegi moo tax mu ne diglul max la Sëñ Musaa Ka may waxaat mawlidu rasuli, màggal guddi gàmmu ga jar na suuli, jar na nga màggal ko. Ban suuli la? Laylatu. Kon saa booy def salaatu gi yaa ngi am yoolub di dundal guddi yooyu ak di màggal guddi yooyu. Mbokki taalibe, ci salaatu rek nga ko mën a jaare am ko ni nga ko bëggee. Guddi gi dara ñëw sax nga jàng jàng li def li nga mën yépp, te xëy na nam war a nangu dëgg ak na ko nam war a sakkane du ko sakkan. Ci salaatu ànd bi képp nga mën a jaare lépp loo bëgg rek suñ borom defal la ko. Moo tax mu ne laylatu mawlidi rasulillahi moo di guddi gàmmu fi nun billahi. Bamba ne woon juddub rasulullahi mooy 12 fan bi doonillahi. Tanzimuhu màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yépp dootu suulu. Tanzimuhu bi sunnati rasuli la Bamba ca gis bu dee ca xoole. Yaquudu naa lil jannati nahimi, waa ju ko màggal dootu dem jahimi. Koo màggal dootu dem sawara. Kon salaatu yi ana yoolam? Kon salaatu ala nabi. Ndeysaan maa ngi siyaare bu baax a baax a baax Serigne Ousmane Sall. Dafa wax ju am solo, mu ne suñ borom kenn rek la mënul dara. Du caa génn yàlla da cee mënul dara, waaye waxin la, déggin la laaj. Waaw, dana wax ne xaayaan balaa neex nga dégg séeréer. Yàlla kenn rek mu dara, muy waayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waayu yonent bi. Ndax waayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu faatoo ak lu mu mën di def, suñ borom danaan ko sa waaye ngoog, seetal nooy def ak moom, ndax bëggum bëgg yonent bi mooy ñi julli ci yonent bi. Léegi nag imagine léegi yow jàmm bi taxaw naan yàlla jullil ci yonent bi julli gu barkeel ni guddi Laylatul Qadr, guddi gàmmu, guddi al isra wal mi'raj, kazu rajab, ba pare nag nga sëlmal googu nga jël ko sotti ko yonent bi. Kooku ndax yaa yonent bi du ko waayoo? Ki saxoo di wax loolu, ndax yonent bi du ko waayoo? Aha kay, xartu yonent bi saa sallam lay doon. Kooku nag dana dem ba yàlla sax da koy sopp far. Waxuma laa naan ko yonent bi sa waaye ngoog, sa waaye yàlla daf lay bëgg yow mi bëgg waayam ji, ndax bëggum bëgg yonent saa sallam. Su ma noppee danaa fi wax keroog ba mu gënee jamono, nga xam ne kon malaayika yi ak suñ borom ñoo njëkk a màggal yonent saa sallam. Moo tax mu ne tanzimu màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yépp dootu suulu. Tanzimu bi sunnati rasuli la Bàmba ca gis bu dee ca xoole. Yaquuduna lil jannati nahimi, waaju ko màggal dootu dem jahimi. Faman yuazim mawlida cey Bamba moonu xamal gàmmook Sëriñ Masamba. Seex Bamba ne kuy gàmm ngir yónneen ba insa a kenn du la xisaab ca bis ba. Falaa yuxaasabu xadaa la Bamba waxoon ca jës bu gàmmu leen te Bamba. Fa kullu man xat xadara la Bamba waxoon ca jës bu bul di wuute bis ba. Seex Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di joxe ñam tey jox alal ñay gàmmu, walaw bi xadari dirhamin la Bamba waxoon ca jës bu tànk gën ca sa jal ba. Seex Bamba ne ku jox dërëm kuy gàmmu mel nga ni teewe nga Badar tey ramm, teewe Xunaynin dellu teewe Xaybar, dimbale njool màkk ca noon ya koy dor. Ihya u mawlidil basir la Bamba waxoon ca jës bu neex ma Tuuba ak Tayba yaxmil yàlla wa duur la Bamba delloote wax maa bëgg Sayxi Bamba. Seex Bamba ne dundal guddig rasuulu day taxa dund taxa wér am mbooloo. Fii sifaun li sudur la Bamba waxoon ku gàmm yàlla leeral xol ba. Nee na ndox ma ñuy teg ca wetu ñay gàmm sax, ndox mooma jànkat yi tiim ku ca naan sax xol leer. Laylatu mawlidi nabi xibaaram mu ne su ko xamal wolof ni yaaram xajul ci waxtaanu wolof ni Moustapha gëne la gàmm gëne màggal kilifa. Kon li ma waxoon léegi ne guddi Laylatul Qadr li muy màgg màgg, guddi gàmm du moroom.
Ndax ni yonent bi sallam gën a ñëpp la guddi yëpp, guddi gàmm gën a mboolem guddi. Dilul max la waaja njëkk a gàmm gannaaw Rasulullaay moo ko sàmm. Ki njëkk a gàmm gannaaw yonent bi sallam, Abu Saxiid moo njëkk a feeñal gàmm ca xarnu saalisu la moo nuy ràmm. Bosom borom tasawuf la jërëkoon Irbel ba mel ni mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel. Irbel mooy ca Iran. Laylatu mawlidi nabi lay fàggul ren ba déwén moom Abu Saxiid, lu mu fàggu jox ñay màggal. Mu ne faw xana gaa yi daa jixër ca Badari, ña daan jixër ca Badar, saxaaba ya lax de, faw xana leen dem na ba kawee leen sud leen, lu ko may mooy gàmm. Kon yow mi taqoo salaatu gi di ko def, ana fu sa daraja di toll? Saa boo ko defee Yàlla nangu ko moom. Waaw, faw xana gaa yi daa jixër ca Badari mbaa ca Xunaynin darajaab ak a bari. Saa boo jàngee salaatu gi am nga yoolu dundal guddi gàmm ak guddi ya ca tege. Mu ne taarif na ay malit aw ay mawlid yu dee fi gàmmoo yuy xamle mbooti Mustafa ak gàmmu. Képp ku yeewu daal bu la neexee salaatu gi moom waxuma laa ne waaye dootu jugee ci say dokk. Ah, man de bis bi sax dama koy jàng. Gis naa mu naa dërëm bu dem ci gàmm doy na xus ak dërëm te moo lay ràmm. Jox la 70,000 diinaar te su ñëwee dootuñu tàbbi finnaar. Te ña fa teew, waaw, jox la 70,000 diinaar te ña fa teew, moo Abu Saïd moo wax loolu de, dootuñu tàbbi finnaar. Jox la 70,000 xasanaat, farsa 70,000 sayi at, wubbi 70,000 wuntu ca ndam bi xéewal ya borom di sant, mëdd 70,000 wuntu, wunti balaa ak mbas sa kër du gent. Te gan gu ñëw yoraale junniy barakaat, junniy barke, suy dellu yóbbu 2000 xasanaat. Li gën a yéeme mooy guddi gàmm boo ko wootee, gan gu fa ñëw nee dana yoraale 2000 barakaat yoom da ko fay indaale. Suy dellu yóbbu 2000 xasanaat, suy dem yóbbaale 2000 cay wiiw ay rafet rafet. Te tib bu nekkay alfu alfu xajja, tib bu nekk bu fa xewloo mooy alfu alfu xajja, junni junni acc, ay milliards milliards at. Alfu alfu alaaf su ko waxee rek mooy ay junni junni yoo xam ne li mu wut. Wa alfu umratin ak junni umra, wa alfu zawja ak junni soxna ci àjjana, jigéen xóoru ne muy junni bi jigéen xóorul xay ni jox boroom gàmm ga doona may ni yowmal xiyaam suy dekki jaari Tuuba kër Musaa Makki yu mbaate. Mbokk yi, kon yow miy doxal salaatu gi, yow sa gàmm dootu tënku ci ne at ba at lay doon. Kon yow guddi gu nekk wala bis bu nekk saa boo koy jàng rek yaa ngi gàmm, yaa ngi leetu xadar, yaa ngi dundal Kazu Rajab. Moo tax mu waxaat ne ci barzan ji sëñ Musaa Ka ne wa atiran dari al Mustafa karaman bihran bi harfin saziyin min ka yàllahu wa salliyan bi taslim ali bi wa rawihi robi rayhan yàllahu. Damay xam ne kon gàmm yàgg na, Yàllaa ko njëkk a def ak malaayika yi ak yonent yi. Waa yonent bi sax laataa muy gën a jamono ci suñuy teggin rek dañ naan murit Sëñ Tuubaa moo leen defal teggin, mooy bu nuy wax danañ ko wodd. Damay wax ne léeg-léeg ma toog ci télé bi gis ñoo xam ne bu ñuy waxtaan ci yonent bi sallam du ma bëgg lut xaru, ndax nu leen neex la ñuy wax, comme ku wax ak am daam sille rek wax lu leen neex ci jëme ko ci jëm yonent bi sallam. Te yonent bi ku ci wax war ngaa wax ci ay teggin. Bi nga xam ne mi ngi waaj a gane jamono ne ci bi waaj a gane jamono rek, waajuram bu jigéen bi mu koy waaj a am ci weer yooyu, juróom-ñeenti weer yooyu, weer wu ci nekk dana am malaayika moo xam ne dana am li nga xam ne mooy yéenante boo xam ne weer wun ca toll dana ñëw di ndokkeel si waajuram woowu, di ko xamal ne ko ki nga xam ne moom moo ne ci sa biir mooy nangam, mooy nangam. Moo tax mu ne moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab ziyaara mbéemur ma ngir leeram nga yàllaaw. Ataa yubassiruha bi an xamalat safiya ummati fil yawmi yàllaaw. Di wax ndeyam ngal la yow ndamul te sant bu wér, yaa amu xayral baraaya anti yàllaaw. Raat bi xamli rasulillahi, raat bi xamli rasulil Mustafa ajaban min rabbiha ma raathu xablu yàllaaw. Yazuruha al jinnu wal amlaaku mus xamalat ilal wilaadati xayral xalqi yàllaaw. Saxbaanu mooy yaari weeram si sa doomi Seydina Adama. Saxbaanu mooy yaari weeram si sa daldi taxaw ziyaara mbéemur ma naa labbayka yàllaaw. Te naa ko Aminatu ndel nëbbu labbee ngir xamalti sirru ulumillahi yàllaaw. Wa inda axwaali xad maata waaliduhu Ndeysaan, fi shahri Sa'baana bil marwi yàlla, ci ñaari weeram yooyu la waajuram mu góor làqu. Ci weeru koor la fa Nuuhun ñëw ziyaare ndeyam, bégal ko naa ko kilay muxtaaru yàlla, te naa ko yaa ëmb xayral aalamiina maan safinatul ilmi wal axmaali yàlla. Ci weeru sawaal mooy kori la leer ak Moustapha di melax, ndeyam di seetu ca biiram booba yàlla. Dem na bay seetu ca biir ba, leeram nga faw xana leer ak jant moo rëy mbir, njëgam gëmoo lii nga yër mawlid ba yàlla. Keroog la silwa xalilullahi Ibra taxaw, te moo di maam sunu Ibrahima yàllaaw. Bisub keroog la ko naa zur naaki aminatin yaa ëmb samsul wara billahi yàllaaw. Zu xeqdatin ca la am nuurul jalaali ba am nuuru jamaali ni weer wuy fenq yàllaaw. Ci weeru zu xeqda ca la am loolu, nuurul jalaal ak ne nuurul jamaal. Keroog la maam sunu Ismaahila daal di taxaw siyaara leer ga te naa nan sant yàllaaw. Mag naa ndeyam bala maa dem tey ma wax lu wér lu wér, yaa ëmb xayru Quraysin neex ma yàllaaw. Moo tax ñu bind safa wal marwatayni mahan wa zamzamin wa atimin wóor na yàllaaw. Caw Tabaski la leer ak Moustapha di melax, kamaal ba jolli ba wër waa Makka yàllaaw. Wii weer la Daawuda ñëw xarmal ziyaara ndeyam yow man wa basaraha bil wataxi yàllaaw. Yaa ëmb xaadiya aw taarin wa xaaliha adnaamin wa maahiya aw zaarin aw a yàllaaw. Ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yu bassiruha maa ziyaarati bil muxtaari yàllaaw. Yaa ëmb aynu uyunin kenn amul li nga am, mooy sayyidul jinni wal amlaaki yàllaaw. Mag naa ko billaahi sangab sang yaa ngi nga yor nuuru samawaati wal ardina yàllaaw. Mbokk yi, sama xol sax mi ngi tooy, wallaahi alazim. Ay waay, kii moo jëra dund, kii moo jëra dund, kii moo jar di julli ci moom, kii moo jara baril salaatu gii nuy waxtaane mbokk yi jëme ko ci moom. Ndax wax dëgg fi yàlla ñun ñëpp day àq ñu dundal gane jamono yéen saa salaam, ndax bis bi ñu indi leer gi, leer lan moo gane jamono mooy leer ga, leerug yàlla te jaari ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ngir yàlla képp ku dégg lii rek salaatu gi na ci góorgóorlu di ko doxal kéemtalaay kàttanam, donte 28 yoon la sax, 28 mu doxal ko. Waaw, wallahi alazim. Moo tax mu ne yaa mbu ay no yooneen kenn amul li nga am, mooy sayyidul jinni wal amlaaki yàllaaw. Mag naa ko billaahi sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samawaati wal ardina yàllaaw. Safar la Seydina Muusa, safar mooy weeru Sëñ Tuubaa wi, ci la Seydina Muusa ziyaara ndeyam, bégal ko, saabal ko mbootam doom ja yàllaaw. Yaa ëmb mbër may rañaan fawxal buraahi ila sabxi samawaati mook Jibrilu yàllaaw. Yii yëpp la ma la yonte yi doon siyaar si waajuram wi ngir yonte bi saa sallam mi gën a jamono. Yaa ëmb mbër may rañaan fawxal buraahi ila sabxi samawaati mook Jibrilu yàllaaw. Mooy saahibul wahyi bil qur'aani min soorin, mooy saahibu salawaatil xamsi yàllaaw. Iisaa ibnu Maryama ruuhullahi moo mujj a ñëw ci weeru gàmmu la ñëw lil bisri yàllaaw. Yaa ëmb saahibu ayatin ku gis ne wedam wal xajji wa sawmi wa zakati yàllaaw. Mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo, tuuba fa tuuba liman xad habba yàllaaw. Billahi ma xamalat asnan wala wadaat bi misli ahmadu fil akwaani yàllaaw. Wa atirana dari al mustafa karaman dëhëran bi harfin saziyin min ka yàllaaw. Wa salliyanna bi tasbi ali bihi wa rawihi ruuha bi rayhaan yàllaaw. Kon nu fas yéene dikk ci gàmm gi nga xam ne moom la yàlla doon gàmmul keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono. Baabun fii laylati mawlidil Mustafa wa ajaibi wa xawaariqihi. Laylatu mawlidi xayrul xalqi addu yabin xawat xawaari xawal ayaati yàlla. Guddik 12 la yónnee ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub lis nay ni yàlla. Keroog ba soxna sa toogee bis ba tollu bërëb saay nopp noppi ka def mawlid ba yàlla, mooy bi mu waree gane jamono nag. Buur yàlla daal yebal Maryama, suñ borom dafa yebal ñu xam nga ñu doon rewle soxna si nga xam ne da doon am li nga xam ne mooy tuut tànk, ña ko doon rewle mooy ña faatu woon nekkoon ci àjjana bu yàgg, muy sayyidatuna Maryama ak Asiya soxnaas Firawna te nekkoon ku baax, ak sayyidatuna Hawa soxnaas Seydina Adama sun maam Awa, ak Saarata soxna Seydina Ibrahima, ñoo ñëwoon ngir rewle ko ak di ko ndokkeel si. Buur yàlla daal yebal Maryama Asiyatan Hawa a Saarata ñuy ndokkeel si yàlla. Kasaalikal hóoru ak jigéen àjjana wal wil daanu ñëpp di way jigéenu àjjana ñuy ndokkeel si yàlla. Buur yàlla daal yebal Jibril ak ña ko dër minal malaa'ika bil a'laami yàlla, ñu daal di jiin tabalay baatin ca pays haras bil hamdi wal farhi wa tanzimi yàlla. Mualliman anna ibrazu bnu aminatin busra li ahli sama wal ardi yàllahu. Allahu akbar, busra li ahli sama wal ardi yàllahu. Njoñ kaw ak njoñ suuf ñëpp bégoon keroog bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di gane jamono. Ñu roose dendi bi mboolem lat koroñ ba mu saf.
Bayna al awalimi wal axtaari yàllaaw. Ba tey fa yonent saa sam doon ganee jamono, parfum ba doon xeeñ keroog ba muy ganee jamono, boo demee ko fay fekk ba tey dafay xeeñ. Buur Yàlla jiinu ne Jibril kuy malaaka na dem, ñëlay ziyaare, ñëlay ndokkeel si yàllaaw. Fa yaftahullaha abwaaba samaa'i mahan, ne ñëpp dem leen li waxtil fajri yàlla. Keroog Yàlla dafa ubbi bunti asamaan yëpp, na malaaka yëpp nan dem, misig yi ak xiin ya ak tambour ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardina yàlla. Buur Yàlla daal di wasal njanaaw yu mel ni wurus, biddi yi ñëw, weer wi ñëw ak niir yi yàllaaw, njaaxal li yëpp ak njanaaw yëpp ak lu nekk di way fil barri wal bahri wal afaaxi yàllaaw. Lamma badal Mustafa min batni aminatin ala yudayati ummul habdi yàllaaw. Takallamal Mustafa, yéneen ba wax na ca kaw bis ba mu juddoo, laaj ko waay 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 ndokkeeli yàllaaw, daane allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Keroog ba mu gënee jamono moom alayhi salaatu salaam daa sabbal ba ñëpp di ko dégg, kabbaar na, laay laay na, sabbal sant Yàlla bu wér. Jibrilu sant ko moom mboolee ma yàllaaw. Wa yarfau rasa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa ya'tawza bilhamdi yàllaaw. Alhamdulillahi rabbil alamina ala xinaayatin bi uluwil qadri yàllaaw. Yéneen bu feeñ sujjóot, jug tis li sant bu wér, aras aras fay ko moom mbooloo ma yàllaaw. Mboolem malaaka ya naa yarhamukallahu yaa xayral anaam wa yaa muxtaaru yàllaaw. Malaaka yaa ko na cas foofee ne meng ne mes wër suuf si wër asamaaw ngir xamle yàllaaw. Ñu del si dellu ne mes fàddooti weesu ndeyam dem tàbbi aljanna wër ñi ndéeme yàllaaw. Kem tarfatal ayni wër nañ fépp fépp fu ne, malaani ajjana lañ delloo si yàllaaw. Maxkuulu aynin bi ko malaaka yi jëlee li toll tarfatal ayni te waajuram yëg ko, maanaam xefi nu bët, malaaka yi jël nañ ko wër ak moom àjjana yëpp indiwaat ko. Biñ ko indiwaatee malaani àjjana lan delloo si. Maxkuulu aynin nazifan tayiban atiran maxtu'a surateen maxtuuna yàllaaw. Buur Yàlla tusngal ko, dug lu tëm ba diw ko mu wér, làkkal ko, waajal ko fil jannaati yàllaaw. Wa atiran dari al Mustafa karaman dëhëran bi arfin sazijin min ka yàllaaw. Wasalliyanna bi taslimin ali bi warawi ruwa bi rayhaani yàllaaw. Di lu ma la xarbaax yooyu lanaa zëhërat mojisa yi xew ca ay kiimtaan yu xew ci ganam jamonoom gi. Di lu ma la xarbaax yooyu lanaa zëhërat guddik juddu Mustafa njol Makka yàllaaw. Xawat xawaarixa aadaatin jalat sanaman laylatu mawlidihi lil kufri yàlla. Keroog ba njol Makka feeñe Makka bii bi sa rëy yowmal wiladati lil muxtaar yàlla. Lamma badal Mustafa niiraanuhum xamudat xaadat buhayratuhum lil hawli yàlla. Seen dex ya fer na keroog, seen taala fay na nga maj te mos la fay alfa amin booba yàlla. Yahudi daa daan jaamu sawara woo xam ne am na fay junni junni at, maanaam sawara woowu keroog ba yéen sansam gane jamono dafa fay. Wa aynu saawati réewum fursi gis na mu fer te mos la fer alfa amin sàmm yàlla. Ay dex yi doon jaamu yu ne keroog boobu yonent bi sansam dafa gane jamono yooyu yëpp dafa fer. Diggante hëm daana ak njoñ xumma ñëpp a gëlëm, réewum xajam ñëpp waaroo waaru yàlla. Bur Yàlla dàkku na seytaane kuréel yamu am, taal jum ya sànni ko moom mbooloo ma yàlla. Iwaanu Kisra abu lasnaami mun sadihun fasam ko hóoli anoo sarwaanu yàlla. Am na étage bu mag a mag a mag ca Kisra boo xam ne ab buur a fa newoon. Nee na étage booba keroog ba yéen saa salaam ganee jamono, déggoo mu ne péyam ba toj na rëjëx, néegam ba xëy na mëbëx, méebal yi xëy na tësër ak weere yàlla. Leer ak rasuulu ga sallallahu moo fa melax nig dënn toj taaxee tas mbooloo yàlla. Seen buur bu mag ba anu sarwaanu moo ko tabax ngir fan ko jaamuy xëram, waaye rus na yàlla. Waa di sama waatu ndox yee walwali safi dex te mos la am ndox nde àll tung la yàlla. Laajal borom buur bi lii barsan bi jox mu dëggal saa atte bi wolofal ngeen xam ko yàlla. Ka anna bin naari ma bil maa i min balalin xusnan wa bil maa i ma bin naari yàlla. Xad istanaarat bi nuuril Mustafa bëhëran xusóoru xaysara ñin di saam yàlla. Diggante ummul xuraa ak xaysara di melax, waa saam di séenante ak waa Màkka yàlla. Wa zaadati samsu nuuran xat ala xamaran li mawlidil Mustafa al Muxtaar yàlla. Waxdaratil ardu bil milaad yowma bada wa qad talaatamatil amwaaju yàlla. Wa asmarat kulla asjaarin li baldatihi, kulla asjaarin li baldatihi wa qad namat barakatul aami yàlla. Wa inda masqati rasil Mustafa abadan tanfau raihatun lil yowmi yàlla. Waxtalafa nnaasu fi aamil wiladati ma sëhrin wa yawmin maa sahaati yàlla. Makaana mawlidihi xad xiila yu'rifu bi suuhi laylin alal marwi yàlla. Buur Yàlla fab na keroog ak leer gu musta melax dollil ko jant bi njàmbaas weer wi yàlla. Yanjël biddiw ci biir ak bitti bam na fayax fil mulki wala malakooti dëhër yàlla. Weer wi sikar, jant bi sàbbaal, biddiw yi di way, garab yi meññeen mi neex saf sapp yàlla. Mbokk yi, tey dinaa def waxtaan boo xam ne boo may tëdd danoon wax ne yaa ngi door a waxtaan waxtaan wu mel nii.
Tey moom ndax dañuy wax ci suñ sang bi ak i ay xarbaaxam ak ganeek jamono. Weer wi sikar, jant bi sàbbaal, biddiw yi di way, garab yi meññit mi neex saf sàpp yàllaaw. Fa Moustapha tiimaloon boppam ba booba ba tey, ngët ak misk gaa nga fay xeeñ mbaate yàllaaw. Wax naa leen ne leen mooy li ma waxoon léegi ne boo demee parfum ba nga xam ne keroog ba muy gane jamono dafa xeeñoon, ba léegi parfum boo demee dafay xeeñ nget ga. Atam juddoom ba la juddooy góor jigéen judduwul, atam juddoom ba la juddooy góor jigéen judduwul ca moomaat ngir nga màggal góor ga yàlla. Fi mu ne nii at ma yón sansam gane jamono, at moom jigéen judduwu ci, góor rek a judd ngir màggal yón sansam ak wane ne amul ndend. Mooy sëriñu Isa, di sëriñu Muusa, di sëriñu Isa, Sayyidatuna Adama. Moo tax sëñ Musaa Ka ne mooy maami Adama, maamam leeram moo jiitu leeruk Seydina Adama, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu dana leer nañ, danañ ko indi ba mu leer nañ. Moo tax mu ne way wute yaa gën a soowoo xaama mawlidihi. Taarix ba nag moo di xaamal fiili yàlla, mooy at ma Abraha tey tàggat ñeem ya di wër. Booba calendrier amut ma nga mën la nangam la wala nangam, waaye liñ mën a wax mooy dañ naan seet la gën a fes ci at ma ñu dàkkantele ko at ma. At ma nga xam ne Abrahatin ab buur la woon bu yàlla jay, dafa ñëw ne day màbbu kaaba gi, te suñ borom mujj alak ko. Moom la yàlla def alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, di ko nettaliwaat yonent saa salaam. At moomu ci la yonent bi gën a jamono. Alam tara kayfa fa'ala bi ashaabil fiili wa arsala alayhim tayran ababilan tarmihim bi hijaaratin min sijjilin fa ja'alahum ka'asfin maakul. Nga xam ne suñ borom dafa yebal malaayka yi ñu dem ci sijil jël fa xeer yoo xam ne xeer yu ñaw la. Keroog bu ñu leen ko dóoree ñoom ak ki ñay wi dañuy xar seen bopp yi lay tàmbalee xar leen def leen ñaari gaal. Nga xam ne ci barke bi yonent saa salaam mi war a ganee jamono ci la yàlla dogale loolu ba muccal waa Màkka ca loola, aar kaaba gi. At mooma la yonent saa salaam ganee jamono. Moo tax mu ne mooy at ma Abrahatin, Abraha tey tàggat ñeem yi di wër ngir mabbu kaabata rabbal arsi yàllaaw. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy sëriñum ñëpp, jiitu ñëpp, njëkk leen. Kon yow soo jàngee salaatu gii rek, yow jàppal ne yaa ngi dundal guddi gàmmu. Mbokk yi, dikk nañ ci laytu qadr, dikk ci guddi gàmmu. Bala ñoo ñëw ci, dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy kazu rajab. Kon guddi gi ñu waaj a ñëwaat sa salaatu gi, ñaan ci barkeb guddi googu mooy lan? Laylatil israi wal mi'raj. Al isra, mbokk yi, al isra mooy lan? Lan mooy al isra? Mooy guddi gi nga xam te ne lépp ci génn guddi gi la. Mooy ba yonent saa sallam jógee Màkka jëm Baytil Maqdis. Kon saatu gi dafa boole ñaar, mooy al isra wal mi'raj. Mi'raj gi mooy lépp ci génn guddi gi la, bi mu jógee Baytil Maqdis yéeg jëm asamaan. Mbokk yi, kon guddi yooyu, ñaari guddi yooyu, saatu gi ñaan na mu barkeel ba mel ni guddi yooyu. Te mbokk yi, wax naa leen ba tàyyi ne leen loolu ci guddi salaatu ala nabi rek nga ko mën a jaar am ko, ndax sa yàlla du delloo mukk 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 julli gi yàlla di julli ci yonent saa salaam. Damaa jëlale waaju baax rek ju def salaatu, waaye ab kàccoor sax bu ñëwoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte du jullit sax, yàlla daal koy nangu bindal ko yi woowa. Ndax am na ko ma nettali keroog ba tey, damaa jàppatu tur wa ma wax, nee na am na ci ñi nga xam ne duñ ay jullit, ñu ne ay catholique. Am na ci koo xam ne ba mu faatoo nee na benn xaritam moo gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni Cheikh Ahmad Tidiane, te neen kooku ci ñi daan way catholique yi la bokk. Yónni Cheikh Ahmad Tidiane ne ko debal nga gàttandul ma diw, ndax dama ko war a décorer. Ndax neen dafa wayoon Seydina Isa benn wayam woo xam ne daf caa julli ci yonent bi sallam, daf caa def ak salaatu. Nee yonent bi sallam ne ko looloo tax ma bëgg koo décorer, daal di yónni Cheikh Ahmad Tidiane Serif ci gént gi ne ko demal nga indil ma ko, dama ko war a décorer. Te yonent bi kenn du ko gént, lépp loo gént ñoom rek dañ la ko woon. Kon mbokk yi, ana kon yow mi nga xam ne di nga dib jullit, gëm yonent saa sallam, bëgg yàlla, gëm yàlla, bëgg yonent saa sallam, ba ñaan yàlla mu jullee ci moom ni guddi yu tedd yi, kon ana yow lan ngay am? Ndax boo ko defee yàlla da koy nangu, te bu ko nangoo it daf lay defalaat yool booba, yow mi nga xam ne yaa def salaatu yi. Waaw, dama xam ne ñun julliwut ci yéen, julliwul ñun ci yonent bi, waaye yàlla nuy jullil. Ndax yaa ne allahumma, yow suñu borom, salli, yàlla nga julli. Kon kay yàlla moo lay jullil. Da ngay ñaan rek li la yàlla digal te mënoo ko, moom mu defal la ko benn yoon. Kon yàlla moo baax te bëgg yonent bi saa salaam. Waaw, jaamu yàlla gu gën a jàppandi salaatu amut. Kon guddi gi Ñu ngi ñëw ci guddi gu tedd, muy guddi al Isra wal Mi'raj. Mbokk yi, ñun nga xam ne rawatina ñun ñi féeteeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, wala ma ne waa Sénégal rek, képp koo xam ne rek da nga ashadu an laa ilaaha wa anna Muhammad Rasulullah, rawatina nag nga dëkk Sénégal, am nga tawfiix, ndax ci la ñuy màggal Cheikh Mouhamadul Fadil, ci la gën a jamono. Sëñ Musaa Ka nee na keroog ba muy gën a jamono, Rasulullah la àndal teew. Mbokki taalibe, keroog ba Sëñ Fallu di gën a jamono, mi nga ànd ak Rasulullah. Keroog la Bàmba ne Rasulullahi ñëw na fi Tuubaa ngir ganam lillahi. Maam si Xuma radiyallahu anhu bokkoon ci mag ñi te toppoon Sëñ Fallu ak Sëñ Tuubaa, nee na keroog ñeenti mi malaayka yi ak Rasulullah ñu ànd, muy Jibril, Mikail, Israfil ak Azrail, ñoom ñëpp ñoo teew ànd ak Rasulullah ngir gunge Sëñ Fallu. Waaw, nga xam ne mu nekk lu yéeme yéeme. Moo tax mu ne diglu maa la laylatul mi'raaji, moo di guddik rañaan ga lil xaraaji, guddik rañaan ga la Rasulullahi rañaane màkkata ilal ilahi. Ñaani bisub gaaw la, ñeeni altene, ku màggalaat guddeem ga deefu la tane. Kon yow mi màggal guddi gi, dégg nga Sëñ Musaa Ka ne deesu la tane ci Yàlla. Kon yow mi doxal salaatu yi, kenn du la tane ci Yàlla. Keroog la Jibril wàcc andi alburaax, ñuy xutti deeley asemaaw di xutti baax. Keroog la naa filaa fa tuuri siina, waa réew ma naa Muusaa ngi am Yaasina. Mu wàcc Saam, mooy Beytil Maqdis, julli fa Baytil Laxmi, mawlidu Isa, gaaya daldi arme. Malaaka yépp teeru ni sàndarma, garab ya jungaama ni ay tàndarma. Mu daldi jaar Beytil Muqaddasi keroog, yónneen yi yépp dekki màggal ko keroog. Njol Màkka jiite leen fa ñaari rakka. Keroog yonente yépp a dekki, mu jiite leen fa ñaari rakka ca Beytil Maqdis. Mu daldi jaar Beytil Muqaddasi keroog, yónneen yi yépp dekki màggal ko keroog. Njol Màkka jiite leen fa ñaari rakka, war arburaax jëm asamaa ba àgg. Gis na keroog ñu ji keroog, mu ne na keroog gis na ñoo xam danoo ji, misaalum ñoo xam ne danoo ji ci sensé, mu sax ci sensé, màgg ci sensé, ñor ci sensé, ñu lekk. Gis na keroog ñu ji keroog, mu sax keroog te ñor keroog, ñu gëb keroog, lekk keroog. Mu laaj ñu naa ko nooy mujaahidiina yi joxe seen alal ci yoonu diina, nooy joxe suñu alal li wajillaahi ak waaju màggal fi sabilillahi. Guddi keroog mbir ya ca xew ci xar baax, mu ne su ko wax xibaar, yëral mawlid bu baax. Sural amini neel maal amini fawal amini bàmbalaa ko miine. Nit ak juróom ñaar la rasulullahi rañaane màkkata ñàkk jëm aras billahi. Kasu rajab mooy nit ak juróom ñaar ci ndayi koor, màggal ko doy na ak waar. Moom laa digal saa doom ja Moodu Faati, mook gaaye ndax nu mel ni Cerno Faati. Moom la sëriñ bu mag mag ba daa màggallu fa Njurbel ak Tuubaa te daa ko woolu, fa Njurbel ak Tuubaa te daa ko woorlu, ngir ci la Yàlla wàcce mbooleem diine lislaam taxaw, kéefër di dee ba neene. Waaju ko màggal boole mbooti lislaam ak mbooti ngir ya te durus fileeg sàmm. Kon yow mi dundal salaatu yi, jàppal ne boole ga lépp. Waaju ko màggal màgg fit diwaani, rijaal yi bëgg la nga am ridwaani. Waaju ko màggal ba fajar sooy dellu, buur Yàlla jéggal ci barke Fàddulu, barke Sëñ Fàllu. Waaju ko màggal dekki jaari Tuuba dend ak Rasulullaay kër su booba. Waaju ko màggal dekki fil abdaali, xutbu ye jiina la ñu naa la daali. Waaju ko màggal, waaju ko woor, mel na ni boobu woor na 100 weer te njëggalam ga wóor na. Waaju ko woor ñu fay la dund ak noohin te 3000 la dundoon naa xeexe. Waaju ko woor Yàlla yebal malaakaam yu koy balul bàkkaar ilal xiyaama. Waaju ko woor màggal ko am fa Yàlla karaama yoo xam ne rijaal ya naw la. Alfu karaamaatin junniy karaama, alfu karaamaatin junniy karaama, xar baax gu nekk di junniy maqaama, xaama gu nekk may la junniy darajaat, ba ko la xool du am mitit sukuraat. Kooram nga tuuti kon ñu def ko waajib ba mel ni weeru koor ki lay rëyug jub. Fadxulul jannata fil jiwaari rabbil wara du ngeen dajeg waanaari. Soo ko gëmul yëral hadis yi Mustafa fii nuzhatil majalisil mustahafa mbaate kitaabul xunyatil jilaani. Kon da ngay gis njindi ya fil jinaan. Loolaa di màggaluk Sëriñ Basiiru fa Poroxaan, Maam Jaara moo faqiiru. Waaju ko màggal am ngërëm fa Bamba ak góoru diiwaan ak góoru diiwaanin.
Ni Sëriñ Masamba waaju ko màggal am ngërëm fa Bamba ak góoru diiwaan ni Sëriñ Masamba. Kon salaatul mubaarak mu ngoog mbokk yi, salaatu gunu barkeel moo nekk salaatu ji nga xam ne moom la leen doon indil. Mu nekk salaatu goo xam ne boo koy doxal sax day tax a sopp guddi yu tedd yi ñu wax, te sa xel it du ci génn mukk mukk mukk. Mbokki taalibe yi, kon képp koo xam ne rek bëgg nga am tawféexi àdduna ak jaj alaaxira, taqool di julli ci yéen saa salaam, rawatina nag salaatu yi mel ni nga xam ne dafa sakkan. Baay sax Mbàkke jee dafay wax ne malaayika yi, maanaam nitu yàlla yi, seen rawee nit ñi mooy saari salaatu yu mel nii, maanaam saari jaamu yàlla yu sakkan yi. Fi ne nit mën naa ñëw julli ci yéen saa salaam 100 yoon ci benn salaatu, kii ñëw daal di wax salaatu gi benn yoon ëpp la, ndax julli ni ak waxin wi, ndax lim dajale. Moo tax saar yi nag day jar di taqoo ak a bari, du nekk loo xam ne danga koy diglu rek ne Sëñ Ahmadu am na solo rek daal cee yem nag, ciy góorgóorlu di ko doxal ndax nga am la nga xam ne rek nga day lan ca dige. Mbokk yi, fi nga xam ne moom la ñuy daaneel kàddu gi rek, ndax buñ toppee kii bi rek du jeex, li ñu war a wax yépp xaajut, wallahi lazim dañuy am problème sax ci naka la ne kii ba tënk liñ bëgg a wax. Mbokk yi, fa ñuy daal kàddu yi mooy kii dafa jar a màggal. Kon daal allahumma salli ala ruhi sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan tubariku fiha kama barakta fi laylati alqadri wa laylati almawlidi wa laylati alisrai wal mihraj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman ya'dilu sawaaba man ahya hazihi layali kulliha alfa amin amin ya rabbal alamin. Yàlla na suñ borom julli ci yonent bi ak i saxaabaam ak njoñam ay waa këram, julli goo xam dana barkeel, nga barkeel ci moom guddik ni guddik laylatul qadri ak guddik al isra wal mihraj, muy guddik Kazu Rajab ak guddik gàmm, te nga sëlmal ci moom sëlmal goo xam ne dana tollu yoolab ñu dundal guddi gi, yoolab guddi dundal guddi yii nii yépp junniy at. Mbokk yi, kon nag yàlla nañu suñ borom dimbale nangul nu salaatu gi. Li ñuy tëjee kàddu gi mooy kii daa jara julli mooy kan? Sëñ Musaa Ka ne dellu maxlaati jagle yi Moustapha yamu am bindeef jagoo wul ko fil akwaani yàlla. Taxsiis ya buur yàlla jagleel Moustapha ca lësël, taxsiis ya buur yàlla jagleel Moustapha ca lësël, moom rek moo ko jagoo, moo njëkk yàlla. Buur yàlla xam na ne dooley baatinam dafa rëy, moo tax mu jagleel ko taxsiisam yàlla. Malaaka ak jinni ak luy doomi aadama ak yónneen jagoo wuñ ko ak wàlli yu yàlla. Yónneen yi am nañ ci as lëf, Moustapha rëy mbir, wàlli yu mos na ci ay karaama yàlla. Ngir moo gisaati rasulullah yam mos a def yooyaay karaamaati lawliya yàlla. Xar baaxi yónneen karaamaay lawliya leemal gayndeeg janaabay niroo ab xiiru yàlla. Moo njëkk yónneen ya, moo leen mujj, moo ko jagoo, mooy maami aadama maamam wóor na yàlla. Teewam nga ak faddu gaayam Moustapha du fi jug, diineem du man suux kasal quraanu yàlla. Buur yàlla giñ na ci dundug Moustapha du fi jug, la amruka doon ngiñal buur yàlla yàlla. Yónneen ya seen ngir ya man suux nañ ci ba atte ya daj, diiney Muhammadu lañ fi xatte yàlla. Yónneen ba ànd nañoog yónneen ya ànd nañoog seen alxuraan ne meles, furxaani Ahmadu mooy quraanu yàlla. Yónneen ya ànd nañoog seen alxuraan ne meles, furxaani Ahmadu mooy quraanu yàlla. Mooy yónneen ab képp nit, gëm leen ko moo ko jagoo, malaayika jinne moo leen saytu yàlla. Yónneen bu nekk ku xeetam ak mbiram jamonoom, njol màkka ñëw boole mboolem xeete yàlla. Rasuluhu wa nabiyullahi moo ko jagoo, xaliluhu wa habibullahi yàlla. Njol màkk moo njëkk a balee ceew ma alastu njëkk yónneen ya ak wàllu yu yàlla. Xeetam wi ñooy njëkk a dem aljanna, xeet ya ca des ñooy gën ji xeet yépp fil quraan yàlla. Mooy akramul xalqi xayrul xalqi moo ko jagoo, Makka ak Madinatu moo leen moom fa yàllaaw. Ñooy mujj ràpp ci dunyaa bis ba buftu diwal, jullee ci jàkkaama ëpp ab yool fa yàlla. Moo moom safaa, moo moom safaak marwata ak zamzam te moo ko jagoo, ak kaabatullahi ak jàkkaam ja yàlla. Mooy saahibul xaaru wal qur'aani moo ko jagoo, mooy saahibul xaatamil maxruufi yàlla. Mooy abyadul lawni, mooy jaddul xuseyni naam abul batuli wa ibrahima yàlla. Muhammadun sayyidu saadaati moo ko jagoo, muhammadun sayyidu saahibul buraahi yàlla. Muhammadun sayyidul kawnayni moo ko jagoo, muhammadun sayyidul arabi yàlla. Muhammadun saafiun lin naasi moo ko jagoo, muhammadun saahibul jannaati yàlla. Buur yàlla bind na mbooleem tur ya ahmaduhum ca wunti aljanna ak néegam yàlla. Foo dox ci aljanna gis tiitar ya ahmaduhum ak jagle ak may ak sañ-sañ yàlla. Fuñ tollu marqué fa baatab laa ilaha jumat ànd ak muhammadu fil jannaati yàlla. Kursi yu daj na, aras daj na ak turam yamu am, wal mulki wal malakooti dëhër yàlla. Garab ya tur ya la ñuy sabbaale kullihimoo.
Dunde di ture la ñuy nokkee fa yàllaaw. Mboolem garab yi ci duniya ak garab ya ci kaw, seen xob ya ture la ñuy sàbbaale yàllaaw. Mboolem dunde yi ci duniya ak dunde ya ca kaw ak doj ya ture la ñuy dundaate yàllaaw. Njol Màkka moo di imaamul xiblatayni mahan, duniya ki laaxira moo leen moom fa yàllaaw. Fu Moustapha jublu foofaay xibla moo ko jagoo. Leer ak mbiram xibla moom lay wut fa yàllaaw. Penkook soog ngalandoo ngi bokk jublu këram, ku julli mooy ko safaanoo xibla yàllaaw. Ne Fatiha ak ayatul kursi yu moo ko jagoo, ak kawsar ak amana rasulu yàllaaw. Waxatiran na dari al Mustafa karaman dëhëran bi arfin sasiyin min ka yàllaaw. Wa salliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaaw. Max la sañ-sañi yónni sañ ci àdduna ji yoo xam ne deesu ko roy fi diini yàllaaw. Magam jihër sañ na caa jaar njëkk ab xumusam, moo moom alal ja ca baytil maali yàllaaw. Yónneen du donn te donnee ful ko duñ ko miraas. Yónneen du lekkub sarax bil maali yàllaaw. Takkoo sanoo am lu lew, yónneen ba moo ko jagoo te xut boobu mbaa amoo ay seere yàllaaw. Njol Màkka moo sañ a def xaadeem di atte mbiram, di seere boppam ca ilmul xay bi yàllaaw. Du giñ du kaafara, sañ naa seereloo lu mu jur, lu mu wax mu dog alluway mahfuusa yàllaaw. Njol Màkka rek ay taxaw mat yaari seere yu wér njaa mbaa yetti seere yu maandoo maandu yàllaaw. Moo sañ a lekk, moo sañ di lekk zakatul ayni mbaa asakay mbay mbaa jur ak ay jirim tem lew fa yàllaaw. Moo sañ a denc lu mat 100 soxna yu gor ngir moo yilif gaaye fentoon ngir yàllaaw. Foonante laalante ak bànneexu moo ko jagoo ci weeru koor mbaa ci xelwaam wóor na yàllaaw. Njol Màkka moo sañ a jonjoo weeru koor te du fay. Suy lixtikaaf sañ na caa bànneexu yàllaaw. Sañ naa tasab sëy ba xëy jël ndaw sa moo ko jagoo. Ndem xol ba sopp na ak dencam fa yàllaaw. Laajal ma Zeynabu moom Zeyd ibnu Aarisatin, Yàllaa ko may Mustafa fil arsi yàllaaw. Te xam ne Zeydoo ko dencoon, Yàlla daal di ko tas. Jàngal fala maaxadaa Zeydun fa yàllaaw. Araam na denc jigéen jum sopp moo ko jagoo. Fasee ca war daal di jox njol Màkka yàllaaw. Xaraam na dencaati soxnaam yu yoroon abadan. Dawal yëral suratul Ahzaab yàllaaw. Xaraam na kum taaroon taara woo ko warul, kum sopp sab dar nga dog moomeel ga yàllaaw. Ku denc doomi Rasulilaay daal di taxaw, dootoo jëlaat mbaa nga wut ay taara yàllaaw. Yi jagle moog yépp yéen ñoo ci yem abadan. Ku denc seen soxna dootoo kiilu yàllaaw. Njol Màkka moo sañ a laal ab xeek, du tàggu ndeyam, du tàggu baayam, du gis xeetam ya yàllaaw. Moo sañ a laal te du laal am ndox, te julli ga wér, leeram nga moo gën a laab am ndox fa yàllaaw. Moo sañ a jàppi nelaw bët set mu julli fajar te laalutam ndox te tiimul, wóor na yàllaaw. Moo sañ a fekk alal jum aajo fab fay fab ko di wér di wéy. Moo sañ a fekk alal jum aajo fab ko di wéy, faytil boroom te bisub laaj tooba yàllaaw. Njol Màkka bàkkaar du wër loosam wa, deesu ko roy, lum tayul ak lu mu tay lu mu fàtte yàllaaw. Julleem du yàqu te waa juy noddu tuddu turam mbaa kuy li xam mbaa ko dem baytaay yàllaaw. Ku tudd Yàlla te tuddoo Moustapha du ko saf. Salla alayhi maal ashaabi yàllaaw. Ku julli taay ba sëlmal julli woo abadan, njëm julli woo ca Rasulullah yàllaaw. Ku ñaante ñaanoo ci barkeb Moustapha du la may. Ku jaare Yàlla feneen doo wéy fa yàllaaw. Ku ŋàññi yónneen ñu war laa rey te kenn du la tin, sa dammu neen nga xaraf finnaar yàllaaw. Ku tagg yónneen mu war laa ramm, duñ la mbugal, doo tàbbi naareeti, dootoo joote yàllaaw. Ku sopp njol Màkka booy dee tàbbi jannatoo, ku noonu njol Màkka booy dee naar yàllaaw. Tuubaa fa tuubaa liman xat habba ahmadana, waylun fa waylun liman haadaahu yàllaaw. Njol Màkka duñ ko joxoor, duñ wax ca kaw fu mu ne, duñ yëkkati waat yu sut waatam yàllaaw. Njol Màkka dee su ko xëy waxtu fajar abadan ak digg njolloor gannaaw tarx yàllaaw. Njol Màkka dee su fa nekki toog di wax lu ñurul, njàngal ma fantasiroo mboccoor ma yàllaaw. Ku koy siyaaraate nay diisoo te ëgg si nuyoo te yëg lu toog bam ne bismillahi yàllaaw. Njol Màkka dee su ko woo naa yaari tudd turam ngir duñ ko sàllawlu fi diiwaani yàllaaw. Moo tax ba Yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci Alxuraan ngir teral njol Màkka yàllaaw. Yii fukk mook wàlli yoog yónneen ya moo ñoo ko jagoo. Ku leen di xuus lee nga dem, ku leen di xuus lee nga dof farfaatu yàllaaw. Njol Màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmmam. Njol Màkka ne gis na Israfilu yàllaaw. Jibrilu xar na dënnam tabbal ca yaari yoxoom ay yoon yoon moo ko daa daar loo fa yàllaaw. Jibril ne gisa naag njol Màkkay ati at kem nit junni bi yoon nuy wax fa yàllaaw. Jibril ne gisa naag maam sunu Aadama it nuy wax lu mat 12 yoon fa yàllaaw. Jibril ne gisa naag Muusal Kalimu lu mat ñeneenti yoon, 400 yoon nuy wax fa yàllaaw. Jibrilu ne gisa naag Idrisa ak kañu na Yanqooba nuy wax yenenti yoon fa yàllaaw. Yi jagle moog yépp yónneen ñoo ko bokk bu wér. Falaw liyaa u di gis Jibrilu yàllaaw. Njol Màkka duñ ko nataal sàkkaa di portele far xar baaxa man ay xëram lii wër na yàllaaw. Njol Màkka jommal na saytaane xërëm ya mu am, saytaane mën leen juróog jëmmam ji yàllaaw. Ngir moom yaram wa dadaa soppeeku waxtu wu ne, moo raw mbirum kàkktaar ci fànn yàllaaw. Njol Màkka moom nu ko neex mel.
Mbir yi ëpp na xel, lottal na waykat yi xar baaxam ya yàllaaw. Yónneen du ànd ak cangaay, yónneen du belbel, du belbeli far. Kuñ tudde yónneen ba doo dem naari yàllaaw. Wa yawma yunfaxu fi suurin, du mooy njëkk a jug, mooy njëkk a dekki bisub dekkal ba yàllaaw. Kadda koddaayi aljanna moo cay njëkk a woddu bu wér, gannaaw ga maam sunu Ibrahima yàllaaw. Mooy njëkk a wax, mooy njëkk a war arburaax, yónneen ni sant ko war ci seeni daaba ñu jëm bis penc ci yàllaaw. Mooy njëkk a jekki siraatillaahi, mooy njëkk a ñoo njëkk a wéy, mooy njëkk a tàbbi jinaanillaahi yàllaaw. Mooy njëkk a ramm keroog bis penc, mooy njëkk a gis rabbal wara, mooy borom Tuubaa fa yàllaaw. Mooy dëkki Tuubaa di may saabaam ya kër ca des xusnul maabi lahum yàllaaw yàllaaw. Mooy njëkk a naan ca déegub kaw saraaku nitam yor parisol bay liwaa ul hamdi yàllaaw. Mooy njëkk a def lépp, moo tax Yàlla bind lu ne lawlaahu maa xalixal asyaau yàllaaw. Taxawlu naa fii ne jéegooy Moustapha, ku ko xeñ ba tabbi aljanna war naa sant yàllaaw. Aljanna dee su fa wax làmmiñ wudul ci arab, waxi nu njool Makka lañ fay wax fa yàllaaw. Aljanna dee su fa jàngub téere benn budul Furxaani Ahmadu lañ fay jàng yàllaaw. Yàlla nañ fa dëkk ak Serigne Touba ca kër gañu naa Touba, mu dëkk ak Rasulullahi yàllaaw. Amina amina noog Serigne Basiru moomam ngir mooma santoon ma way mawlid ba yàllaaw. Amina amina mook Serigne Basiru moomam ngir mooma santoon ma way mawlid ba yàllaaw. Wa attira na dari an Mustafa karaman dëhëran bi arfin sazir min ka yàllaahu. Wa salli nabi tasim alayhi bi wa rawi robi rayan yàllaahu. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan tubariku fiha kama barakta fi laylatil qadri wa laylatil mawlidi wa laylatil isra'i wal mihraj. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaman ya'dilu saab man ahya hazihi layali kulliha alfa amin amin ya rabbal alamin. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, képp ko asadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullahi, seen salaatu gi mu ngi noonu, muy salaatul mubarak, salaatu gu ñu barkeel moo nekk noonu. Kon képp koo xam ne rek dégg nga waxtaan wi, demal boo yor toon kurus, demal wuti kurus, tàmbale na dox ci salaatu ala nabi. Damay wax ne képp koo xam ne da ngaa dégg ñuy wax yu mel ni nga di ko kii di ko romb di jàll, ah da ngay nelaw yow, yeewu woo. Di naan ku faatu da nga yeew, waaye day fekk ku reccu, day fekk jëf wees. Salaatu yi képp ku leen taxoo, rawatina salaatu gi, boo faatoo saw yiw ci bàmmeel, ku dul Yàlla ak yonentam xamu ko. Mbokk yi, ku dul Yàlla ak yonentam xamu ko. Kon nan góorgóorluwaat bu baax ci salaatu.